Lan ngay wax sa mbokku athlètes yi nga xam ne ay mbër lañ? Parce que dañuy remarqué depuis 2009 nga départ ba tey, même forme bi nga maintenir. Saa boo ñëwee da ngay évoluer ci wàllu doole, kàttan, te duñ gis dara loo xamante bi ni bokk na ci. Gis nañ fi mbër yu départ 2005, 97 ba tey, seen forme boo leen gisee da nga naan mënatuñ. Lan moo la ko may ak lan nga ciy ñaax
say moroom yi mbër?
Waaw, xam nga nag fii moo daan tax préparé fi dafa métti, ndax di nga gis mbër yoo xamante ni dañuy entraîner rek te amuñu soo ko leen jàppale. Seen temps de récupération sax amuñu ko. Te bu ñu waxee dëgg rek te Yàlla tax, li ci mbër biy wàcc wala mbër bu bëgg a doon mbër, bu ko bëggee boole ak métier dafa xaw a fiir. Parce que tey mënoo xëy fajar dem entraînement, mburu loo ci am lu ma àndal baax na, boo mu mooy dañuy wax dëgg, café Touba nga ci lal wut xëy. Amoo temps de récupération, amoo coach, mënoo jël sa xaalis dem fayee ko coach, wala sax nit am benn xam-xam boo xamante ni mën na la ko dimbale, amoo ko wala xamoo ko. Loolu tamit dafay naqari dund. Mais heureusement sama papa, dama ko dama damay waxtaan ak sama papa lu bëree bëri, moom laa mos a toog mos a jël poids. Ma ne ko waaw, ma ne ko lan moo tax? Mënuma gis nga poids dafa di loo xamante ni baaxul ci doomu aadama. Benn jour quoi baax na, ma ne ko da ngay siisu, da ngaa xam dama la ëpp rek. Mais dama demoon France avant sama combat Boy Niang. Ba may dem maa ngi yóbbu 128 kilos, parce que boobu maa ngi dem entraînement rek, sóoruma dara. Ba ma demee ak temps de récupération ma fa am ak deux séances yi ma doon def, ma jëlaat fa poids bu baax. May dox may sonn, ma ne xaaral ma toogaat déggante sama papa. Ma ne ko man de, mu ne ma ñaari kilo nga, ma ne ko nangami kilo. Mu ne ma daxaa da ngaa dof, mu ne bu ko def dindi ko. Ma ne ko waaw baax na. Yàlla def ñu yóbbu ma ci benn salle. Ba ma demee li fi dañ ma njëkk a dugal na ma nombre de poids bi yaa ko moom, nombre de poids bi bokkul ci yow, lii graisse la, lii moo gën ci yow booy préparer sa combat. Kenn ku ci nekk poids bu mu mën a yor war nga am poids boo xamante ni moom nga koy préparer. Ci yooyu yëpp nag laa jël sukkandiku tënk ko teg ko sama côté. Moo tax chaque fois mën nga maa gis ma tuuti waaye doo ma ëpp doole jamais. Mën nga maa gis ma jeex, mais du doon loo xamante ni lu ma sànni la. Loolu daal liggéey la ak kilifa yi nga xamante ni comme ji moom léppam doole naturel la, xamul volume, bëgg ko moom noonu la chaque jour. Papi Xaadim Lamine Golo, ku ko xam ku nekk moom tam gis nga ni ñuy def école ba boo yëpp moo leen yor. Di leen ñaanal ñoom ñëpp aussi tam leen remercier, parce que nu ma mel nag man du sama bopp, dëgg Yàlla du sama jàmbaar. Xëy na dégg ndigal rek laa ci am ak sabablu, ndax bu dul woon ñoom moom laa may ñoom.
Wool waa Géejawaay gépp.
Ah, te tàggoo.
Xaaral ma bàyyi liiru.
Waaw, yow loolu li nga wax noonu ci question boobu nga wax léegi di wax ay poids, kii xale la. Mu non moom mi laay waxal, dama ne ko moom mu li mu laaj, kii xale la, comprendre, kii xale bu ndaw la.
Kii tontu na.
Waaw, dama la wax kii xale la, ah waaw, dama la wax ay xale la.
Caméra yi.
Voilà li ma leen di wax ci par mobilisation moom mi ay Eumeu Sène mun koo jur. Waaw, dama lay wax Eumeu Sène mun na koo jur. Kii xale la, kii xale bu tuuti la, barki Sëriñ Bamba Mbàkke, kii xale la. Day xale la, ñun xam na ne xale la. Kii juddu, yéen ñi xamul xamu leen, dimbal leen ñi. Yéen ñi xamul xamu leen, dee leen ratatat yi wax rek, yéen wax mooy seen métier. Kii xale bu ndaw la, day namp ba léegi, ay siditam bàyyiwul. Kii ay siditam bàyyiwul, xale bu tuuti la. Waaw, man sama bos daa bàyyi na, d'accord naa. Waaye benn affaire laa na xamal, li ma leen ñaan mobilisation bi laay wax Géejawaay. Tubaarikàlla macha Allah, xam nga ni bis ba ñun tey ji mun nañu wax nañuy dox ñëw arène nationale, ndax bis bi am na fu ñu ko teg te bis bi daf ñoo ñor. Waa Géejawaay laay waxal ak autorité yi ak kilifa fu kilifa nekk ak fu fan saakees nekk. Te jour ba xam ni tey waa Pikine war ñoo mën a ëppale ca làmb ja, te xam naa duñ ñu ëppale ca làmb ja, ndax bis ba am na fu ñu ko teg te bis bi ñor nanu. Ñi xamul nag ñooy wax naan tey ji làmb ji ah ni muy waxee ni sax kii su waxewul noonu nan lay waxee ba muy bëri na fekk ñeneen ak ñeneen. Gis nga combat yooyu ni mu demee, yéen ñi xamul yéen a waaye combat yi dàq ci combat bi, combat yi dàq saison bi mooy combat bii, ndax combat bi dafa am fu ñu ko teg, ndax làmb ji daf ñoo ñor. Kii xale maa ngi wax waa Guédiawaye gépp ñu préparé incha Allah la 5 ñu dem arène nationale, Yàlla may ñu ndam. Te jour ba am na xale yu ciy bëri yu dëkk Guédiawaye, ku ci mel ni Mbaye Tine, ah Bou Siteu, xale yi tubaarikàlla macha Allah, ah Jawdin Jawde Jawde moom it da ciy bëri jour ba. Kon nag kon xam nga ne combat bi ñun am na fu ñu ko teg. Su bis baa ñun ñoo war a bëree grand combat bi muy Sa Thiès, ba pare nekk xale bu yaru, ba pare joxe cër, joxe cër. Waaw, Yàlla na Yàlla suturaal te ñoo ngi woo autorité nekk Guédiawaye yëpp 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 ak ñi ñuy ñaanal ñëpp. Waaw, Ak Tapha Mbeur tam ci lay bëri. Yow xool, dimbali ma. Waa baax na, xaw ma. Benn affaire laa lay xamal. Dama lay wax. Ah, ñun de tubaarikàlla macha Allah, Guédiawaye sunu ginnaaw ba nang. Ñun sunu ginnaaw ba nang. Yow saytaane nga, yow saytaane nga. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na nu Yàlla musal ci cat at làmmeñ. Muy mbër yi dëkk Guédiawaye yëpp, ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ku ci xamul nag xamoo. Saytaane yi nga xam ne ñuy tër micro di dem, non non, moom ci la bokk. Ndax dégg nga, non non, ci la bokk. Ah, abu ci la bokk, saytaane la. Di wax kilifa diine yi, di leen sàkku ñaan, kilifa diine yi, murit, laayeen, tiijaan, ñaseen, ba ci jàngu bi, ba ci jàngu bi, ñëpp maa leen sàkku ñaan. Laa Cenaba, bàyyuma fenn fenn fenn, kilifa diine yëpp, ba ci halpulaar yi, xaadir, ñëpp maa ngi leen di sàkku ñaan. Maa ngi leen di sàkku ñaan sama rakk ji la 5, Yàlla may ñu ndam, ndax bis bi dafa am fu ñu ko teg, ndax wax ci bari na, ñi xamul ñooy wax dara. Kii xale bu tuuti la te joxe na cër, yaru na, xam na fi muy teg tànkam, xam na li ci kanamam, te nag ñun kenn du ko yàqal, kenn du ko yàqal yoonam, kenn du ko baare. Ñooñu woo ñëpp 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 ak kilifa yi nekk Guédiawaye yëpp yëpp yëpp, ñu ñëw jàppale xale bi. Tubaarikàlla macha Allah, ku nekk sa gox nga am, te ku nekk sa gox ngay tiitaroo, te bis bi am na fu ñu ko teg. Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm la 5, Yàlla na nu Yàlla may ndam, ndam lu sedd guyu, Yàlla musal ñu ci cat ak làmmeñ, Yàlla na nu Yàlla musal cat. Te maa ngi yoon autorité yëpp ñu génn jàppale xale bi, tubaarikàlla macha Allah, Yàlla na ko Yàlla lafal cat la 5, Yàlla may ñu ndam. Jërë ngeen jëf, wa salaam.
Ayca Sa Thiès, wooteel, wooteel autorité.
Mais ça, à par rapport ak ministre yi, li ñu génn wax, parce que mënut a ñàkk, il faut nga wax ci, parce que dañ daa gis mbër bu musaan am combat, autorité yi nekk ci dëkkam ñoo koy jàppale, te lamb affaire de gox la. Léegi bu ñu ñëwee ba Guédiawaye sentir ñu am, amatu leen poste bu dëgër ci ministre yi, ci état bi. Kon combat bi, est-ce que du métti ci yéen ak ni ngeen war ak ni leen daa jàppale ci bologu billet yi? Nga wax ci loolu tamit.
Waaw, li ma ciy jiite rek mooy amoon nañ ko ñuy wax Malick Gakou, amuloon poste te siiwoon na trop, te daan nañ jàppale ñu géej waaye daan jàppale yeneen mbër. Ahmed Aïdara ba mu yorulee dara, lu mu am as 100 francs sa jox na ma ko. Yii maam maa la ko mën a wax.
Léegi déclaration ministre bi la nga ciy wax à propos ak li mu wax ci làmb ji?
Loolu dañ koy rafetlu, liggéey moo ko fi andi, du làmb. Te yaakaar naa ni xëy na ñàkk déggoo rek a ci am. Li mu wax am na ci plein droit. Li ko ñor ñun moo ñu ñor, mooy liggéey réew mi, poste bi ñu ko jox mu respecté ñu ko, mu sàmmal ñu ko, ndax liggéey bi bu avancé rek ñun la ko defal. Kon nag mu liggéey Sénégal, man moo ma gën a mu liggéeyal làmb ji. Kon loolu maa ngi ko ciy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Tey nag képp koo xamante ne wax nga ci rek, tey Sénégal ñëpp di la ci ŋàññi, ñi ngi koy jéggalu. Waaw, loolu moom loolu laa lu ma ci wax ci côté boobu rek.
Aja tàggatool Salif.
Waaw, li ma ci waxaat mooy maa ngi sant Yàlla baax a baax, julli ci Yonent bi baax a baax, di sant sama ñaari waajur, di gërëm aussi presse bi ñëpp. Mais maa ngi jiital bu baax a baax kàddu bi nga xamante ni moom laay waxaat chaque fois, mooy maa ngi woo ñëpp, mi Touba, di Tivaouane, di Kaolack, di Ndiassane, di Thiénaba, di Yoff, di woo suma sëriñ see.